Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waa daara jii di Alxaqu Thabit del si nañu ci daara ji ngir amal sunu jataay yi nga xam ne ba weer wi teroog léegi, te mooy weeru gàmmu, ñoo ngi koy amal ngir waajale ko guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam gu màgg gu tedd gu gi. Ñuy dalal ay woroomi xam-xam, ñuy waxtaane ay tomb yu fasantikoo, waaye lépp rek aju ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam, waaye ak ay xususiyaat, ay daraja yu ko suñu borom tabaraka wa taala defal. Daraja yooye nag da caa bokk doon gum doon ab làmp boo xam ne day leeral ba keroog addunay tukki, ay gaay Yàlla jaare ca niitoo ci moom bay leeral seeni ñoñ. Mu mel ne tey kon dellu si nañu ngir fas yéene dalal Sëriñ Madiama Niang, mu war ñoo waxtaanal ci xasiida ak Xuqal Bukaaw, dirasa taxliliya, maanaam jàngat ak faram fàcce bu baax a baax xasiida yi nga xam ne mooy xasiida ak Xuqal Bukaaw, nga xam ne sëriñ bi da koo taalif ngir Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, di ci wane jooy gu muy jooy gaañu baax ñi, waaye di ci xamle waale seeni jaar-jaar ak seenu yoon ak ñi leen topp. Loolu lépp dugg rek ci kon ci màggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Sëriñ Madiama, bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, alxaqu thabitun wal batilu zahiq. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo yi di ko teg ci loxol Sëñ Muntaxa, mu jottalil ñu ko mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci groupe bi nga xam ne mooy alxaqu thabitun wal batilu zahiq. Waaye ñi ngi jagleel ay nuyoo imam Muhammad Pam Ndiaye mi nga xam ne moom mooy njiital mbooloo mi, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk di teewlu suba ngoon, guddeeg bëccëg, ak di jariñu ci groupe bi nga xam ne mooy groupe alxaqu thabitun wal batilu zahiq. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xam ne ci la nekk, te mooy weeru gàmmu, di weeru yonenti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ca la feeñoon. Na ko waykat ba waxe woon Ahmad Shawqi: wulida alhuda fal kainatu diyaau wa famu zamani tabassumun wa sanaau. Kon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna rek, ci la lépp daa di leer, waaye ci la jamono daa di muuñ, waaw, waaye it ca la daa di amee li nga xam ne moom mooy ak yëkkatiku, waaye ca la daa di amee li nga xamante ne si moom mooy aw tagg. Di weer woo xam ne it mbooleem mag ñi fi nekk ci réew mi fonkoon nañ ko lool, ba nga xam ne manees naa wax ne daanan ko dundal ci anam goo xam ne anam gu am solo la, te mooy dëppale ko ak sunna. Gis ngeen Seyd Alxaaji Malik wax na ne: ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Kon na ngeen dundal guddik ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sàkkoo ko tuyaaba, waaye bu fekkee nag lu araam amu ca, kon ñu màggal ko ci sunna. Noonu it la ko sëriñ bi waxee: taazimuhu bi sunnatin yaquduna lil jannati bi isdiyaadu minnati li muxlisin muazimi. Kon màggal gi dañ ko màggale te teg ko ci li nga xam ne moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñëpp it daan ko tatagal, daan ko bàyyi xel, ba tax bu daan ñëw ku mel ni ki Cheikh Ibrahima Niass da daan wax ne: hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada linnadirina jamaaluhu hilaalu rabiin jaa fihi Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu. Kon weer la woo xamante ni ñoom noonu lañ ko daan tatagale, di ci ndokkeel seen bopp ngir sopp ak bëgg guñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ne sëñ Tuubaa, gis ngeen ay xasaayid yu baree bari la ci def, yoo xam ne ay rabiiyaat la, yoo xam ne kenn xamul num toll.
Nga xam ne rahabtu taadiman bi shahrin muntaxa, nga xam ne daf daan tatagal weer wi ngir màggal ko. Waaw, bu weer wi daan dem sax du bëgg weer wi dem. Da ngay dégg mu naan aba rabiu siwa al idbaari bi niami min baadi iqbalihi bil ardi wa naami, aba rabiu siwa tawdici murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami, aba rabiu rabiu almustafa wazari siwa rawaxi wa gayra sayri lam yarumi, fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fi minka min sa'ami, sir rashidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi wa qul lahu ya rabia alxayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi da qidami. Daawul bëgg weer wi tàggu ko. Kon mu doon weer woo xam ne weer wu ama am solo la, weer woo xam ne weer wu màgg la. Incha allahu tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane, kem ni ko sëñ Muntaxa waxee, mooy jàngat xasida gi nga xam ne mooy xasida xoqal bukaau. Incha allah mbokk yi, xoqal bukaau ak xasida la goo xam ne sëriñ bu mag bi di sëñ Tuba radiyallahu anhu moom moo ko def, moom moo ko def. Xasida gi nag manees naa wax ne mat na 78 bayit, mat na 78 bayit. Waaw, xasida la goo xam ne it sëriñ bi mi ngi ko def ci Tuuba. Tuuba la ko binde, dëkkam bii nga xam ne moom mooy Tuuba, ci la ko binde ci ay année 1894 jàpp 1895. Xasida la goo xam ne it li ko tax a jóg mooy wane wàccuwaay ak may yi nga xam ne salafu saalix amoon nañ ko, te mooy mag ñu baax ñi, dale ko ci saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña topp ca ñoom ak ña toppaat ca ñoom. Nga xam ne ñetti siècle yooyu ñooy siècle yi nga xam ne ñoom ñoo gën ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kem ni ko yonent bi waxe woon: xayru ummati xarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Waaw, moom la sëriñ bi doon wax ne wa xayrul quruni xarnul Mustafa summa man yalihim wa man yalihim summa man yalihim, wala kem ni ko sëriñ bi waxee ci Faydul Ghaniyil Mughni. Kon ñoom la ci sëriñ bi di tagg, di wane seen ay melokaan. Mu doon xasida goo xam ne it manees naa wax ne sëriñ bu mag bi bi mu koy bind, ci ni ko sëñ Basiru indee ci Minanul Baaxil Xadiim, dafa fekkoon mag mu baax moomu nga xam ne moom la ñuy wax Xaadi Ma Jaxate Kala, nekkoon ab adib, nekkoon koo xam ne ku ñu xam ci réew mi la, ku ñu ràññee ci réew mi, nga xam ne booy tudd taarixul islaam fii ci réew mi ak taarix al luga al arabiyya fii ci réew mi, foo jaar da nga tudd Xaadi Ma Jaxate Kala, nekkoon kenn ci kàngam yi nga xam ne ñoo bokkoon ci at tarix atijaniya. Xaadi moomu dafa am benn jamono mu yabal ku ñuy wax sëñ Abdullahi Ñaan, kem ni ko sëñ Basiru indee ci Minanul Baaxil Xadim, ngir mu demal ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi. Xëy na le am na soxla soo xamante ne si moom la ko doon yabal, waaye fu mu dem rek ci ñi nekkoon ci réew mi ci kilifa yi ngir mu gisanteeg ñoom, moom ndaw loolu di sëñ Abdullahi Ñaan nga xam ne moom la xaadi yabal, day yomb ci moom lool, ndax wàccuwaayu xaadi ci réew mi ak ci kilifa yi. Waaye bi mu ñëwee ba agsi ci sëriñ bu mag bi di sëñ Tuuba radiyallahu anhu ci Tuuba, daa fekk sëriñ bi dafa fatu, dafa tëju. Waaw, ndaw la nag nekk fa lu yàgg yàgg gisul sëriñ bi. Bi sëriñ bi ubbee daal di gisanteeg moom, ba mu ko waxee soxla xaadi, sëñ bi xamal ko la nga xamante ni si mën na ko ca. Waaw, daal koy tontu nag. Ndaw la daal di wëlbatiku, sëriñ bi xam ne tontu bi mu ko tontu day mel ne ki jeexitalu la ci moom, mu woowaat ko xamal ko ne ko neel xaadi lépp lu muy bëgg na ko bëgg te Yàlla tax, waaye lépp lu muy bañ na ko bañ te Yàlla tax. Ndaw loolu nag ba mu demee ci xaadi muy sëñ Abdullahi Ñaan moomu, daal koy jottali li nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Xaadi moom it da caa yége ne sëriñ bi léegi daal fi mu nekk wuute naag fi nit ñi nekk, wuute naag fi nit ñi nekk. Waaw, fi sëriñ bi nekk wuute naag fi nit ñi nekk, muy amatu nas. Ca la daa di nag bindee aw bayit jox ko sëriñ bi, muy xoqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Ca la daa di sëriñ bi nag daa di tàmbalee bind xasida gi: abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwana man fihi gaabu bilxalawaati, ba ni xasida gi jeexe. Di xasida goo xam ne Manees naa wax ne xaadi bu ko daan gis ni ko sëñ Basiru nettalee, daanaka bu ko daan jàng ndeysaan day jeexitalu ci moom ba nga xam ne sax du mën a moom boppam, du mën a moom boppam. Waaw, sëñ Basiru it indi na ci minan ne xasida gi dafay mel ne ki sëriñ bi daf cee jëfandikoo tawriya. Tawriya mooy ñaari maana, bu sori ak bu jege. Mu mel ne ki bu jege bi moo la tax a jóg, waaye fekk bu sori ba ci boppam moom moo la tax a jóg. Ndax xasida gi booy xool sëriñ bu mag bi dafay mel ne ki saxaaba yi ñoom la cay tagg, ndax da nga gis ci biir mu ne alal muqaddami fi daarayni qudwatihim. Waaw, gis nga nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga gis it ala saxaabati wa saadaati kullihim yi, gis nga dafay mel ne ki ci biir xasida gi dafay ñëw ci saxaaba yi, waaye dëgg-dëgg melokaan yooyu nekkoon ci saxaaba yi ci jamono jooju, sëñ Basiru nee na mooy melokaan yi nga xam ne moo nekkoon ci mag ñi nga xam ne ñoom la doon yar ci Tuuba. Waaw, ndax jamono jooju daf leen doon yar ci di leen jox ay azkar, di leen jox ay awraat suba ngoon guddeeg bëccëg, waaye ñuy xiif di taxawe guddi, rubaanu laylin masabixu zalaami lahum fi subhi wal musi azkaaru wa awraadu, yatluna daban kitaaballahi summa lahum ila almasajidi tardaadun fa tardaadu, kem ni ko Ibrahima Diop almashari waxee ci waayam yooyu, nga xam ne ñoom seen lépp rek Yàlla la woon, seen lépp jaamu Yàlla la woon. Waaw, nga xam ne kon melokaan yooyu sëriñ bi di indi ci saxaaba yi ci xasida gi mooy melokaan yi nga xam ne moo nekkoon ci mag ñi mu doon yar ci jamono jooju ci dëkkam bi nga xamante ne si moom mooy Tuuba. Xasida kem niñ ko waxee kon xasida la goo xam ne saxaaba yi la, ndax xam ngeen ne li tax ñu ne saxaaba yi la, donte melokaan yooyu dafa dellu si waat ci ñi sëriñ bi doon yar, li tax ñu jël ko nag ngir war koo mën a indi mu nekk suñu tombu waxtaan ci gàmmu gi, mooy xam ngeen ne fu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ tudd ay saxaabaam, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne ayaa xaadimal muxtaari la tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxun muxatta'u. Waaw, képp koo xam ne da ngay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay mayam, ci ay melokaanam, ci ay taxawaayam, waaye daal di fàtte saxaaba yi, kooku ay waxam wax la joo xam ne njuumte ma nga ca, njuumte ma nga ca ay taggam. Ndax saxaaba yi dañu am wàccuwaay wu mag a mag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen sax bu sarxe woon lu toll ne ki doju Uhud ci wurus, ci or, ci nangam, du tax mu jot sama saxaaba yi ci seen ay jëf. Waaw, du tax mu jot leen ci seen ay jëf ngir wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko ñoom saxaaba yi. Ba Yàlla sun boroom di leen tudd ci alquran, muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Ñi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tar ci yéefar yi, am yërmande ci seen diggante, mooy saxaaba yooyu, taraahum rukaan sujjadan, di julli, di naafila, di toroxlu seen boroom, simehum fi wujuhihim min athari sujud, nga xam ne seen xar kanam ya ay mandarga ma nga ca yoo xamante ni si day tegtale jeexitalu jaamu Yàlla goo xamante ni si moom moo nekk ci ñoom. Waaw, boo xoolee it Yàlla tàggaat na leen ci beneen barab, wa saabiquuna al awwaluuna min al muhajirina wal ansaar. Waaw, nga xam ne ñooñu ñooy saxaaba yi, nga xam ne radiyallahu anhum, am nañ ngërmaane Yàlla ñoom saxaaba yi. Waaw, tàggaat leen feneen, laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara, nga xam ne ñooñu ñooy saxaaba yi, Yàlla sun borom gërëm na leen ñoom saxaaba yooyu. Loolu nag saa yu ñuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ay saxaabaam dafay ñëwaat. Moo tax sëriñ bu mag bi boo seetloo mboolem ay xasaidam yi mi taggee yonent bi, jëlal miimiya, alqalbu minni fi dal yawmi qad salima, jëlal jazbul xuluub, waaw, li allaamil xuyuub, jëlal mawahibu naafi, jëlal muxaddamatul amdaax, jëlal it xasida gu mel ni ki xasida Hamad Sulayma, waaye jëlal it wayu mel ni ki nahju xadaa il xaaj ca tàmbali ba, da ngay gis muy wax saxaaba yi ak seen ay melokaan. Nga xam ne kon lépp lu man di doon rek bu ciy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga gis dana ci indaale ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ay saxaabaam. Kon noonu la ko indee ci xasida gi nga xam ne mooy xasida xoqal bu kaaw. Di xasida gi nga xam ne nag mooy xoqal bu kaaw, buñ ko doon xaaj, manees na koo xaaj ci juróom-benni xaaj jàpp juróom-ñaari xaaj. Bi ci njëkk rek mooy tudd gi nga xam ne moom la sëriñ bi di tudd seen ay melokaan te na mu gën a tënkoo, te na mu gën a tënkoo. Waaw, di wane ni ñu meloon ba tax barab yi ak jamono yi di leen jooy.
Waaw, loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Waaw, mooy xoqal bukaau ala saadaati namwaati tabki l araadi alayhim kassamawati abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwana man fihi gaabu bilxalawaati. Dem ba ci tabki layaali alayhim wa shuhuru maan misla al asiyi bi wajin wal guduwaati. Nga xam ne barab yi ak jamono yi dañ leen di jooy. Waaw, ndax ñun ñëpp xam nañ ne barab ak jamono dañuy jooy nit wala ñu ñàkk a jooy nit. Waaw, Yàlla wax na ci Alquran te nitu Firawna ne fama bakat alayhim alsamaau wal ardu wa ma kaanu mundarin. Ñoom asamaan ak suuf jooyu ñu leen, ndax nit ku baax barab yi muy jaamoo boroomam ak jamono yi mu koy jaamoo, bu fi bàyyi ko barab yooyu ak jamono yooyu dañ koy jooy, dañ koy jooy, waaye dañ koy seede. Moo tax sëriñ bi doon wax ne shuhur yi wa ayaami gadan li shawahidu bi kawniya Abdullahi wa huwa shahiru. Samay weer, samay bis ëllëg ñoo may seedeel fa Yàlla suñ borom ne man ab jaamam la, ab jaamam la. Waaw, la tax barab yi nag ak jamono yi di leen jooy mooy melokaan yi nekkoon ci ñoom, mooy mu tàmbalee kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu. Waaw, yooyu xaaj la ci. Waaw, beneen xaaj bi mooy li ko dale ci arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun. Nga xam ne foofu sëriñ bi dafay wane nit ñu baax ñooñu seenu yoon ci yan keno la tege, maanaam yan keno moom moo ko téye. Waaw, te mooy arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati. Waaw, beneen xaaj bi foofa sëriñ bi mi ngi ciy wane cosaan yi nga xam ne moom moo téye seenu yoon, cosaan yi nga xam ne ca la seen aw yoon sosoo, te mooy lam wax ne tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati. Nga xam ne foofu dafay tudd cosaan yi nga xam ne seen aw yoon, muy yoon woowu nga xam ne saxaaba yi ak ña topp ca ñoom ak ña toppat ca ñoom ca la taxaw, ca la sosoo. Waaw, beneen xaaj bi mooy ki nga xam ne daa bëgg a soobu yoon wi, yoonu saxaaba yooyu ak ñi ñëw ci seen ginnaaw ak ñi ñëwaat ci seen ginnaaw, yan la war a taqool, te mooy la ko dale ci tariquhum asratan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradaati. Waaw, nga xam ne loolu moom la cay tegtale. Beneen xaaj bi mooy dafay ñëw ci xeetu sëriñ si am, xeetu sëriñ si am, muy cheikh boo xam ne muallim la, day jàngale rek yam ca, cheikh boo xam ne murabbi la, dafay yare, cheikh boo xam ne muraqi la, dafay yéege, ak koo xamante ni si muallim la, murabbi la, muraqi la, nga xam ne moom dafay jàngale, dafay yare, waaye dafay yéege. Waaw, loolu mooy la ko dale ci kullun min alqawmi cheikhun aalimun wariun, minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil isharati, bil isharati. Waaw, beneen bi mooy sëriñ soosu ci boppam, tudd gi nga xam ne moom lay tudd seen ay may, tudd gi nga xamante ni si moom lay tudd seen ay may, mooy la ko dale ci naalu bi xafwi rasulil Mustafa rutaban. Waaw, naalu bi xafwi rasulil Mustafa rutaban salla alayhi alladi yu'ti almaziyaati, naalu bi xafwi alladi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saaati min almanaqibi ma la yaxtawi qalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayaati. Waaw, may yi nga xamante ni si amoon nañ ko ñoom sang soosu. Bi ci mujj nag nga xam ne mooy juróom-ñaareel bi ci xaaj yin mën a xaaj xasida gi, mooy fi mu jeexale, te mooy jooy gi nga xamante ni si moom lay delluwaat di leen jooy ak di metti lu ñàkk gi mu leen ñàkk, te mooy la muy wax ne aahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Waaw, nga xam ne gis nga noonu mu leen di jooyee, aahin ala faqdi saadaati alladina madaw bima madaw min taqiratin ajibaati. Kon manees naa wax ne xasida gi, manees naa wax ne ci juróom-ñaari xaaj yooyu ci la séddalikoo ci kem li nga xam ne moom la ñu sunu gëstu jox. Beneen bi ci xasida gi, da nga gis ne it dafay am ay baat yoo xam ne dafay baamu, dafay baamu, lu mel ni ki baat bi nga xam ne moom mooy baatu tariqa. Tariqa mooy manhaj, mooy yoon wi nga xam ne rek ca lan jaaroon. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa. Waaw, nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne rek ca lan jaaroon, mooy seen manhaj, mooy seenu ngir. Gis nga baatu tariqa boobu da ngay gis muy ñëw lu baree bari, bokk na ci xawmun tariqatuhum Takfil murida azan min al maridi wa anwaa al ghururaati. Waaw, tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati. Gis nga, waaw, da nga gis it baatu alxawmu day ñëw. Alxawmu mooy gaaya nga xam ne loolu da leen di jox wàccuwaay, da leen di jox daraja. Ulaika alqawmu la yasqa jalisuhumu id yuksibuuna al muridina saadaati ak qawmun tariqatuhum. Waaw, gis nga baat bi ni muy ñëwee. Waaw, ba bokk na ci baat yi nga xam ne it dafay ñëwaat ci xasida gi, mooy baatu albukaau bi nga xam ne mooy firi jooy, nga xam ne moom mooy tàmbali xasida gi, waaye du jooy niñ ko xamee nii rek, waaye mooy roy gi nga xam ne moom la leen sëriñ bi di roy. Waaw, gis nga xoqal bukaau, gis nga tabkil araadi abki alayhim wa arju fil bukaai gadan. Gis nga xam ne baat boobu dafay ñëw ak lu mel ni ki baatu aahin aahin aahin. Gis nga yooyu yëpp dafay tegtale jàq goo xam ne moom la jàq moom sëriñ bi ci ñàkk gi nga xam ne moom la ñàkk nit ñu baax ñooñu, waaye roy gi nga xam ne moom la leen di roy, waaye mag ñi nga xam ne ñoom la yaroon it tege gi ñu tege ci ngirum nit ñu baax ñooñu. Waaw, da nga gis it ci biir xasida gi baat bi nga xam ne mooy baatu alhimma dafay ñëw, nga xam ne mooy firi itte, nga xam ne nitu tasawuf yi dafa bokk ci liñ leen gën a xamee mooy itte ju kawe ji nga xam ne moom lañ am ci seen borom. Ba gis ngeen sëriñ bi sax aw yoonam yoonu itte la, rabbi asxaabaka bil himma. Waaw, moo tax nga fekk mu naan ci biir xasida gi minhal mataaya bi himmatin aliyaati. Waaw, mooy ay waruwaay, te waruwaaye mooy ay itte yu kawe kawe. Da nga gis ci biir xasida gi it himma boobu di ñëwaat, kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin sil futuhaati. Nga xam ne itte jooju mooy li nga xam ne ca la ni yéege ca seen borom. Waaw, ci biir xasida gi it lii wane ne xasida gi xasida tasawuf la, dafa am ay mufradaat, ay baat yoo xamante ne si moom mooy ñëw ci biir xasida gi bari ci lool, te baat yooyu daanaka da nga koy gis ci biir alquranul karim, waaye da nga koy dajeeg moom ci lu baree bari ci téere tasawuf yi, nga xam ne daanaka doo dem ci benn téere tasawuf te doo dajeeg baat yooyu. Lu mel ne ki baatu sukru bi firi sant, baatu sabru, baatu alwird, alxawfu, alraja, alxawfu bi firi ragal, alraja bi firi yaakaar, azzuhdu bi firi dëddu, arrida bi firi lu Yàlla def mu neex la, jihaadu nafsi, jihaad ak bakkan, at tawbatu bi firi tuub. Waaw, nga xam ne yooyu yëpp ak yeneen yoo xamante ne si indiwuma ko, yoo xam ne dafay tegtale ne kon xasida gi di xasida xoqal bukaa u xasida tasawuf la. Incha allahu kon ñu ñëw ci nag lenn ci ay abyaat yoo xam ne danañ ko indi ci xasida gi. Sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon tàmbalee léppam ci turu Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral it li ko tax a jóg te mooy barkeelu ci sang si, ci nit ñu baax ñi. Innama al a'malu binniyat wa niyati atabarruku bissaadaat. Nga xam ne foofu dafa def iqtibaas muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxoon ne innama al a'malu binniyat. Nga xam ne manees naa wax ne mboolem xadis yi, xadis boobu mooy seen cosaan, mooy jëf yépp rek mi ngi delluwaat ci yéene ja, ci yéene ja. Te sëriñ bi nee na yéene mooy barkeelu ci sang si. Waaw, gis nga kon bayit bu njëkk bi manees na wane xaadi moo ko indi woon, kem ni ko sëñ Bachir waxee, xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Mooy yell na wala ndax yell na ñu jooy sang si nga xam ne dañoo faatu, dañoo génn àdduna, sang sos nga xam ne asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy. Waaw, sëriñ bi daal ne abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwana man fihi gaabu bil xalawaati. Maa ngi leen di jooy, jooy googu sëñ Basiru nee na daf ko def ala sabilil mujaaraat, waaye li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy roy gi mu leen di roy. Te nee na roy gi mu leen di roy wala jooy gi mu leen di jooy, ma ngi ca yaakaar ëllëg ngërëmi Yàlla ma nga xam ne ci moom lañ fàddu woon, ba nga xam ne yëgatuñ neexiti àdduna, waaye neexit bi ñu yëg rek mooy seen borom. Waaw, nga xam ne kainun ba'in, nga xam ne day mel ni ki ñi ngeeg nit ñi, waaye fekk seen xel ak seen xalaat ak seen xol lépp mi ngi aju ci seen borom. Sëñ bi nag daan ne yaa lahfa nafsi ala faqdi al akabiri man gaabu li rabbin daahum lil uluwaati. Gis nga kon ma ngay woo njàqareem ci ñàkk goo nga xam ne moom la ñàkk nit ñu màgg ñooñu nga xam ne dañu fàddu woon jëm ci borom bi nga xam ne moo leen woo ca yu kawe ya, te mooy déyaale yi nga xam ne moom la ñuy déyaale seen borom ak aljana ak ngërëm ak gis nga nga xam ne moom la ñuy gis jëmmi seen borom ëllëg, lilladina ahsanul xusna wa ziyaada.
Dane tabki layaali alayhim wa shuhuru maan misla al asiyi bi wajdin wal guduwaati. Nga xam ne mi ngi wane fii ne kon guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi, ñoom ñëpp dañuy jooy nit ñu baax ñooñu, ànd koog njàqare ngir ñàkk giñ leen ñàkk, te mooy fama bakat alayhim alsamaau wal ardu wa ma kaanu mundarin. Kon mafhum bi nga xam ne moom mooy ñëwaat foofu mooy kon ñu baax ñi asamaan ak suuf yi dañ leen di jooy, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci weneen yoon ñu doy waar ñooña asamaan ak suuf duñ leen jooy, waaye jamono ya duñ leen jooy yin nag. Mu ne kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Gis nga mu ñëw nag ci seen ay melokaan ca na mu gën a tënkoo, mooy ñoom amoon nañ martabatul ubudiya, ubudiyatu tashrif, seen borom taf leen ci boppam. Waaw, kem ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee woon, te mooy subhana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi wa innahu lamma xaama Abdullah. Yonent Yàlla Nuux amoon ko, dhurriyata man xamalna maa Nuux innahu kaana abdan shakura. Yonent Yàlla Ibrahim amoon ko, innahu min ibadina almuminin. Yonent Yàlla Yusuf amoon ko, innahu min ibadina almuxlasin. Yonent Yàlla Ayub amoon ko, wazkur abdana Ayub. Sëñ bi ne kon ñoom ay jaam lañu woon ci seen boroom, te la leen ko may mooy topp gi ñuy topp seen boroom, moo tax seen boroom nag defal leen ay xéewal. Kaanu yaudduuna tarka alwirdi ma shibain min alxalaali min asbaabi almusibaati. Bàyyi wird, wird mooy ay mbir yoo xam ne dañ koy warlul seen bopp, am ci ay jamono yoo xam ne ca lañ koy def, am ay lim yoo xam ne moom lañ koy def. Nee na bàyyi wird yooyu bañ koo def ak regg, donte ci lu dagan la, ci lu dagan sax nag ñu regg ci. Nee na loolu dañ ko doon jàppee mu bokk ci yi nga xam ne day sabab ay musiba. Daan ne kaanu ida laylu arqa sitra da xalakin xaamu siraan li ixyaai dujunaati. Saa yoo xamante ni si guddi yi da daan dem ba lëndëm, nee na dañuy gaaw, dañuy jóg gaaw ngir dundal lëndëm yooya nag. Te mooy walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, nga xam ne dañuy fanaane di julli, di taxaw ak di sujootal seen boroom. Waaw, daan ne baacu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawma fi llayli baacu bil munajaati. La nga xam ne mooy ay caaxaan dañ koo jaayoon jënde ko lan mooy tudd seen boroom mi nga xam ne moo leen bind. Waaw, nelaw ya nga xam ne moom lañ doon war a nelaw ca guddi ya dañ koo jaay jënde ko di déeyaale ak seen boroom. Waaw, daa di wax ne tajful madajia fi laylin junubuhumu nasina salma wa layla bil busharati. Maanaam bu guddi jotee dañuy bëccëngal seen wàll ya, nga xam ne buñ tëddee ci lal yi, buñ demee ba guddi gi sori, da ngay gis ñu bàyyi seen soxna ya nag dem di jaamu seen boroom, di wéet ak seen boroom, di déyaale ak seen boroom. Te mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa. Moo tax mu tekki ne yansawna layla wa su'da fi qiyaamihim mustanisina bi azkarin wa ayaati. Buñ xasee taxaw di jàkkaarloog seen boroom ca seen julli yooya, dañuy fàtte layla ak su'da, mooy seen soxna yooya. Waaye lan la ñuy wettalikoo? Mooy ay tudd Yàlla ak ay aayay alquran. Lan moo doon seen waxtaan? Mu ne mooy tudd Yàlla. Xadisuhum zikru mugnin nafiin samadin la zikru hindin wa lubna fil maqalaati. Seen waxtaan du waxtaan woo xam ne ay jigéen lañ fay nekk di leen tudd ak ay àdduna, waaye seen waxtaan lépp mi ngi doon tudd Yàlla suñu boroom. Waaye amoon nañ ay ngànnaay nag yoo xam ne ca la noté woon seen ay noon, te noon yi mooy àdduna, bakkan, seytaane ak bànneex. Te mooy xawmun bi aslihatin a'daahum qaharu xata alaw bil mazaya wal karamat. Aw nit lañ woo xam ne ña nga noté woon seen ay noon ci ay ngànnaay. Waaw, ngànnaayal noppi, ngànnaayal xiif, ngànnaayal tudd Yàlla. Waaw. Xaaj bi muy ñaareelu xaaj bi, sëñ bi ñëw ci seen aw yoon, seen mbir ci yan keno la taxaw. Muy arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu wilayat. Nee na ñoom seen mbir bu fekkoon ab néeg la, dañu naan ci ñeenti keno la taxaw. Waaw, nga xam ne tabaxi wilaya ya ca loola lañ koy sos, mooy fondement ba. Ba ci njëkk mooy sumtun, mooy noppi ci lépp lu amul njariñ. Te loolu ñëw na ci ay ahadis, loolu duñ ci dugg di yaatal ndax day jël waxtu. Waaye doy na ci rek man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis penc na wax lu baax te noppi. Beneen bi juu'un tawilun, mooy xiif bu yàgg. Waaw, sëñ Mbàkke Buso wax na ne sëñ bi jamono yi nga xam ne ci la nekkoon ak ñoom ci Tuuba, ci at yi mi, ci jamono yi muy bind xasida gi, Booba daanan xëy suba ba ngoon, daanaka benn tibbu baraay xeetu cere la moom lañ daan jël lekk ko, jël benn góoxu ndox daal koy jàllale, buñ ko defaatee suba ca waxtu woowa la. Waaw. Baadahu saharun mooy foog gi ñuy foog ci guddi yi, wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati mooy beru gi ñuy beru. Waaw, ànd ak sëriñ su baax soosu ñu di leen teg ci aw yoon, nga xam ne duñ bari ak jaxasoo ak mbooloo yi. Waaw. Dañ ne nag xawmun tariqatuhum takfi l murida adan min al maridi wa anwaa al gururaati. Aw nit lañ woo xam ne seenu yoon dafay fegal taalibe bi lor joo xam ne dafay bàyyi ko ci seytaane mi nga xam ne daa féeteerlu ak mboolem xeetu wor yi. Tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati. Seenu yoon ñoom saxaaba yooyu, ñi topp ci ñoom, ñi toppaat ci ñoom, mooy jublu jëmmi Yàlla suñu borom lu dul seen bànneex, ànd ak cosaan yi nga xam ne moo leen di dàqal li nga xam ne mooy lëndëm yëpp. Cosaan yooyu mooy lan? Min tawbatin quddimat, mooy dañuy jiital ak tuub. Xawfin rajan maahu, mooy ragal seen borom waaye yaakaar ko. Wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin, dañuy digg doomu. Iksaaru xusnin dawaman bil xanaati, waaye bari lu ñuy jàq waaye doylu ci lu sax a sax. Wa zuhdu fi kulli faanin baadahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saaati, mooy dëddu àdduna ànd ko sàmm. Sàmm mooy lépp loo xam ne lu lënt la rek, luñ naan daa dagan ak daa araam, loolu duñ ko jege, waaye sukkandiku ci seen borom, wàkkilu ci moom, waaye di muñ ci jamono ju nekk it. Beneen bi ci cosaan yi mooy jihaadu nafsin, mooy jihaad ak seen bakkan, duñu topp seen bakkan, lépp loo xam ne seen bakkan bëgg na ko rek dañuy jooyoo ak moom. Wa shukrun, sant seen borom, bil xadaa ridan, mooy lu Yàlla dogal rek loola neex leen. Tarkul tifaati ila xaalil bariyaati, maanaam duñu geestu mbiri mbindeef yi, ñoom seen mbiri bopp doy na leen, wala si ñuy geestu mbindeef yi la ñuy wax ak yu mel noonu. Loolu mooy seen ay cosaan. Ñetteelu xaaj bi daa ñëw ci ku bëgg a sóobu seenu yoon, yan nga war a taxool, te mooy tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradati. Kon am na fukki mbir yoo xam ne ku bëgg a sóobu yoon wi nga xam ne mooy yoonu saxaaba yooyu ak ñu topp ci ñoom ak ñu toppaat ci ñoom di salaf yi, salafu saalih, am na fukki mbir yoo xam ne da nga ko bàyyi xel. Ba ci njëkk mooy mu ne fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin di futuhaat. Ba ci njëkk mooy nga am jubluwaay, maanaam destination, mooy fi nga jëm. Waaw, fa nga jëm, nga ne barab sàngam laa bëgg a dem. Waaw, waaye it barab boobu nga bëgg a dem, bu fekkee xamoo ko, comme que xamoo ko, mosoo faa dem, da nga wut koo xam ne moom moo la koy tegtal, ne la yoon sàngam ak yoon sàngam ngay jaar. Te loolu mooy sëriñ boo xam ne sëriñ bu Yàlla may ak ubbi la, nga xam ne ku xam mbir yi la. Beneen bi mooy wa zaadu wa huwa tuqaa. Kuy tukki ku nekk da nga am ab yóbbal, li ñu tuddee l'argent de poche wala yu mel noonu, loo xamante ni si daal moom ab yóbbal lay doon ci xaalis wala ci ab dund wala ci nu mel. Wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Waaye seen ab yóbbal mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Fa inna xayra zadi taqwa. Waaw, kon wa zaadu wa huwa tuqaa minha silaahuhum wa huwa alwuduu alladi yanfi najasati. Bu fekkee yoon wi it wi nga xam ne ci nga war a dem dafa doon yoon woo xamante ne si xëy na lay da nga kaa wóoluwut. Waaw, nga xamante ne si daal yoon la woo xam ne du ñàkk mën nga faa dajeeg ñu lay karag wala nangam. Ngànnaay am na, ngànnaay loo xam ne sa jaasi wala sa fetal wala nangam, waaye ngànnaay li nag mooy njàpp, taxoo njàpp. Beneen bi mooy minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyat. Yoon wi it bu fekkee dafa lëndëm, da nga soxla ab lamp booy niite. Lamp boobu nag mooy tudd Yàlla suñu borom. Waaw, boo fay dem it da nga soxla ay waruwaay, waruwaay yoo xam ne yu ko mate lay doon, moo xam ay oto lay doon, moo xam aw fas lay doon wala gëléem. Waruwaay yooyu nag mooy itte yu kawe yi nga xamante ne si moom la ñuy am. Waaye it minha al ukaazu bi ajzin wal xizaamu lada ahli tariqati xazmun bil xaqiqati. Boo demee ba nga xamante ni si ci yoon wi da ngaa sonn, da nga soxla foo sukkandikoo ngir mën a dallu, mën a nooflaayu. Nee na nag seen sukkandikukaay nag mooy lan? Mooy jël lépp delloo ko ci Yàlla seen borom, mooy wane seen borom, wan ko ne ko ñoom duñ dara, ñoom dañoo lot. Waaye da nga soxla laxasaay loo xamante ni si moo lay gën a soññi. Waaw, laxasaay boobu nag dafay doon loo xamante ni si moom mooy xam mbir yi dëgg dëgg nag. Waaw, te loolu mooy nga am ko loo ko xamal. Daan ne wa min lawazimiha minhajuha abadan wa huwa shariatu fi bad'in wa gaayaati. Waaye it da nga am ngir moo xam ne ca ngay jaar muy yoon wi.
Yoon woowu mooy lan? Mooy sharia, mooy sharia, mooy summa ja'alnaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha, mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ne nañ fa jaar. Waaw, waaye da nga soxla ay àndandoo ñoo xam ne ñoom ngay àndal ci yoon wi, ñu di la wéttali sax nag léeg-léeg. Waaw, di la wéttali mooy wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa alwafai bi sidqin fil uquwaati. Mooy da ngay ànd ak ay mbokk yoo xam ne ñoom am nañ itte kem itte ji nga xam ne moom nga am wala ñu raw la ko, te it ñu nekk ñoo xam ne ñu matal ak kóllëre lay doon, waaye ñoo xam ne ñu dëggu la ñu doon. Waaw, daal cee teg ne wal kullu min jumlati saadaati du rutabin yakfil murida maridan da gawayaati. Léegi nag képp ku nekk ci nit ñu baax ñooñu nee na borom daraja la, boroomi daraja la yoo xam ne dafay fegal taalibe bi seytaane mi nga xam ne borom mi mbewte la. Waaw, ñeenteelu xaaj bi ni ma ko waxee woon dafa ñëw ci moom sëriñ bi, xeetu sëriñ si am. Waaw, mooy cheikh boo xam ne day jàngale rek, koo xam ne day yare rek, koo xamante ne si dafay yéege, ak koo xam ne daa boole ñett yëpp sax xëy na lay. Mooy kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati. Képp ci nit ñu baax ñooñu, gaay Yàlla yooyu, nee na sëriñ la boo xam ne boroom xam-xam la, ku amuk sàmm la. Am na ci ñoom koo xam ne bu lay yar da lay jox ay azkar, ay zikar, ay wird, ak it di def ngay gis. Waaw, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil isharat. Am na koo xam ne moom dafay yéege, te yéege gim la yéege mooy xëy na lay sax mën na laa bañ a jox ay wird ak yu mel noonu, waaye da ngay takkoog moom rek muy jëf ngay gis, loolu di jeexitalu ci yow. Am na ci ñoo xam ne it murabbin muraqin dañoo boole di yare ak di yéege bil ishaaraat yi, naan la defal ak bàyyil, di la jox ay ndigal ak di la tere. Waaw, dan ne sëriñ si nag seen ay melokaan mooy lan? Kullun xabirun bi adwaa'il xulubi maan yakfi l muridina anwaa shaqawaati. Képp ci ñoom rek dafa xam lool jàngoroy xol yi nga xam ne moo waral mu mën a fegal taalibe yi xeetu texe di. Kullun karimun taqiyun du hudan wasaqan yumdi nasihata fi kulli bariyati. Mboolem sëriñ si nee na dañoo tedd, dañoo ragal Yàlla, dañoo amu njub, dañoo tabe, nga xam ne jamono ju nekk rek ña ngay laabiire mboolem mbindeef, nga xam ne kon yi daa bokk ci seen melokaan. Daane yamxu bi taqwan xuduuda nafsi jumlataha ya'i uluman min al mawla saniyaati. Bokk na ci seen ay melokaan ragal Yàlla gi nga xam ne moo nekk ci ñoom, ca la ni fare li nga xamante ne si moom mooy cëri bakkan yi. Maanaam képp koo xam ne sa bakkan daa am ci yow cër, boo ñëwee ci ñoom seen ragal Yàlla mooy tax ñu mën a far loolu. Waaw, ñu far ko. Waaw, nga xam ne dañuy wattu ay xam-xam yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Yàlla sun borom, di xam-xam yoo xam ne yu kawe la. Mooy abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Waaw, wattaqullaha wa yuallimukum allah. Daan yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lilmuhtadina jamian bil fuyudaati. Bokk na ci seen ay melokaan ñoom sëriñ soosu mooy dañuy feeñal yoonu Yàlla sun borom mu nekk lu leer ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a jaar ci yoon wi, dañoo bëgg a gindiku. Waaw, ànd koog ay bëbb, ay leer ak ay may. Daane kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizin fil futuhaati. Kenn ku nekk ci ñoom dafa am itte joo xam ne ca lay yéege jëm ci boroomam. Bokk na ci seen ay melokaan mooy yaral xafaaya bi ayni alqalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Ñoom ya nga xam ne moom moo nëbbu ca nit ka ca xolam, ya nga xam ne sax da koy xalaat te waxugu ko sax nag, nee na yooyu dañ koy gis. Waaw, dañ koy gis ci bëtub xol mu feeñ ci ñoom, kem ni nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloog ya la nekk ca ronu peggo ya. Maanaam daal ku ñëw ci ñoom buñ la xoolee sax daa nekk daal di xam yow ban xeetu nit nga, li ngay xalaat sax mën nañ koo xam, la nekk ca sa xol mën nañ koo xam. Loolu Yàlla da leen koy defal. Dana yaxwi diyaan ka daw i shamsi xaysu naxa yada biha kullu saxsin si istinaraati. Ñoom dañuy am leer goo xam ne moom la ñuy làq mu mel ni ki leer ak jant, ak fu mën di jublu nag, nga xam ne bépp jëmm joo xam ne da ngay sàkkoo leerlu, da ngay cëru ca seen leer googa ngir mbaax goo xam ne moo nekk ci ñoom ak nekkal gu ñu nekkal seen borom. Daan ne bokk na ci seen ay melokaan it ñoom sëriñ soosu yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini da nuurin azimin wa sirrin min guyubaati. Ñoom lépp lu man di doon buñ koy gis Yàlla rek lañ cey gis. Mooy la sëriñ bi waxaatoon feneen ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawala. Lépp lu may gis rek Yàlla suñu borom laa cay gis. Waaw, nga xam ne Yàlla da leen di defal ak leer goo xam ne leer gu rëy rëy la, waaye ak mbóot moo xam ne Yàlla ci ay kumpa la, nga xam ne Yàlla suñu borom da leen di xamal sax Xayb, am mbir yoo xamante ni si sax ñëwagut, waaye Yàlla suñu borom daf leen koy xamal. Yooyu ay misaal yu baree bari mën nañ ko cee indi ci saxaaba yi ak ci sax jëmmi sëriñ bu mag bi ci boppam ak ci nitu Yàlla yi. Waaw, beneen bi mooy bokk na ci seen ay melokaan: yamxu anil qalbi raynan qad yudannisuhu maxwal mugassili an sawbi najasati. Léegi ki nga xam ne moo nekk ñëw ci ñoom, nekk koo xam ne dafa nekkub taalibe wala mu bëgg a baax, nee na dañuy far ci moom ci xolam tër-tër yi nga xam ne moom moo koy tilimal, kem ni nga xam ne fóotkat bi noonu lay fare sobe si nga xam ne moom lay fóote yére bi nga xamante ne si dafa am sobe ba sobe si dañ wala tilim ji dañ. Sëriñ bi nag daan ne ulaika al xawmu, ñooña day ñooy gaaya, ulaika ñooña day al xawmu ñooy gaaña, la yasqa jalisuhumu, koo xamante ni si dafay toog ak ñoom du texee di, id yuksibuuna al muridina saadaati, ndax ñoom dañuy fàggul taalibe yi li nga xam ne moom mooy ay texe. Ulaika al xawmu, ñooña ñooy gaañu baax ña, ñooy nit ña, ñooy gaañu baax ña. Gis nga daat cee teg ne nag melokaan yi ñu mel nag moo tax tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Texe ñel na bépp jaam boo xam ne da ngaa nam ma jëm sa boroom, dëggal leen ci benn nga liggéeyal leen wala nga sopp leen wala nga jox leen addiya. Gis nga bayit bii nii la jiitu muy ñëw 40 bayit jiitu na ko, yaakaar naa bu ma juumul 40 bayit wala 41 bayit. Nga xam ne bayit bii nii li koy firi dëgg-dëgg mooy la ko féete ginnaaw, la ko féete ginnaaw moom moo koy firi, mooy melokaan yooyu nga xam ne moo nekk ci ñoom. Waaw, beneen xaaj bi sëriñ bi tudd it may yi nga xam ne moom la ñu am, te mooy naalu bi xafi rasulil Mustafa rutaban salla alayhi alladi yu'ti al maziyati. Nee na xeeñtu gi ñu doon xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen may ay daraja. Naalu bi xafwi alladi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saaati min al manaqibi ma la yaxtawi qalamun wala lisaanun bi xatin aw xikaayaati. Waaw, xeeñtu gi ñu doon xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ñu tànn ki ak ki nga xam ne moom mooy ku wóor ki. Nee na ca lan amee ay may yoo xam ne nee na làmmiñ mënu koo nettali waaye xalima it mënu koo bind. Bokk na ca may yooya minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadaati, mooy géeju gi nga xam ne moom la ñuy géeju ci xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa la njëkk ñuy nekk di tàggat ay nit, wala la njëkk ñoom sax ñuy soobu yoon wa di tàggatu. Wala id irtiyaadun maa al irsaadi qablahuma min jalibaati gururin ma shaqawaati, ndax nee na tàggatu wala tàggate, waaw, maanaam soobu yoon wi wala boog ay nit ñëw ci yow nga di leen wan yoon wi te géeju woo ci xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa, nee na bokk na ci xëcc ak waru ak texee di. Nee na kon bokk na ci seeni may mooy géeju gi ñuy géeju ci xam-xamu sharia ak xaqiqa. Waaye minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xata yarawhu saxiixan bi shahadaati. Bokk na ci seen ay may mooy lépp loo xamante ni si amuñu ci ay tegtal yu leer rek, ay seede yu leer, moo xam ay wax la wala ay jëf, loola dañ koy taxawlu ba am ca loo xamante ni si moom mooy tegtal yu leer ci alquran ak ci sunna. Bokk na ci seeni may minha talaazumu xawfillahi malikihim xaala albidayaati ma xaali nihayaati, id fi lbidayaati xawfu danbi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalu ljalalaati. Bokk na ci seeni may mooy taqoo gi ñu taqoog ragal seen boroom ci bu ñuy tàmbali, bu ñuy doog a sóobu ak bu ñu demee ba sax nag mel ni àgg nañ ca daytal ba. Ndax nee na bu ñuy tàmbali dañuy ragal bàkkaar, xawfu zanbi yasjuruhum, nga xam ne moo leen di jàjj. Waaw, waaye bu ñu demee ba daytal lépp lu Yàlla màggal dañ koy màggal. Waaw, daan ne minha talaazumu hadmi nafsi duna riyan min kawniha daata makrin wal xiyaanaati. Bokk na ci seeni may mooy taqoo gi ñu taqoo ak di toroxal seen bakkan te daray ngistal taxut, Yàlla rek a tax, ndax bakkan daa nekk boroomi pexe ak ki wor. Daan ne yarawna anfusahum duna al wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaati. Bokk na ci seen ay melokaan mooy ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo yées ci mbindeef yi, ñoo gën a suufe ci mbindeef yi, te it ñoom yelloowuñ li nga xamante ni si moom mooy ay karaama, waaw, ay xar baax. Daan ne wa annahum afsaxul fusaaxi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabaati. Ñoom dañoo jàpp ne day ñoom ñooy ñi gën a kàccoore, te it ñoom yelloowuñ sax di ñaan sax Yàlla sun borom di leen wuyu. Daan ne bokk na ci seen ay melokaan taqoo gi ñu taqoo ak muñ ci tooñ gi nga xam ne mooy katu Yàlla yi dañ leen koy tooñ ak ay musiba yoo xam ne moom mooy wàcc ci seen kaw, muñ gi ñu koy muñ, nee na loolu bokk na ci seen ay may. Minha talaazumu sabrin lil ilahi ala jawril usaati jamian wal musibaati. Waaye dellu gi ñuy dellu ci sa Yàlla seen borom ci lépp loo xam ne bu leen laalee ci ay xeetu lor ñu gaaw tuub jëm ci seen borom ngir ay bàkkaar yoo xam ne jàpp nañ ne def nañ ko.
Kaanu ida naabahum min naxwihim dararun taabu ila Allahi min kusri alxatiaati. Daane bokk na ci seeni may nag mooy jamono ju nekk ñuy jàq, duñu naagu mukk. Waaw, wa min manaqibihim ridwanu rabbihim wa alayhim dahra xuznun kulla saaati. Waaw, waaye bokk na ci seen ay jikko mooy wa min sajaayahumu xawfu nifaaqi bada xawfa alfuduxaati fi hawli alqiyamaati, mooy ragal ak naafiq. Waaw, ngir ragal seen borom gàcceel leen ci tiitaangey yowmal qiyaama yi. Waaw, waaye bokk na ci seen ay jikko minha tawaadu lil qahaari malikihim wa sidqu wa zuhdu ma tathiri afaati, mooy toroxlu. Waaw, minha tawaadu lil qahaari, toroxlul seen borom, waaye dëggu ak dëddu àdduna ak laabal lépp loo xam ne mooy ay gàkki-gàkki xol yu nekk ci ñoom. Waaye bokk na ci seen ay melokaan, seen ay jikko, minha iltijaun ila arrahmani fi abadin jalban wa nafan bi inhaai shikayaati. Lépp lu ñuy xëcc ci njariñ ak lépp lu ñuy jañ ci lor, loolu dañuy wéeru ci seen boroom te duñu jàmbat, dañuy sant rek. Waaye al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum duna daawi wa inkaari maqaamaat. Xam-xam mooy seen màndarga, lewet, baax, yërmaane mooy seen jikko, lu dul ñuy ay woote woo ak di weddi ay maqaama, di woote woo ay mbir yoo xam ne nekkul ci ñoom, ak di weddi ay maqaama yi nga xam ne nit ñu baax ñi am nañ ko. Ci aj mu mujj bi ci xasida gi nag mooy dellu gi muy delluwaat di metti lu ñàkk gi mu leen ñàkk, ñoom saxaaba yooyu ak ñu topp ci ñoom ak ñu toppaat ci ñoom, te mooy aahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Waaw, di jooy di metti lu ñàkk gim ñàkk sang soosu nga xam ne seenaw yoon moo nekkoon yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag mu julli ci moom, sëlmal ci moom, salla alayhi maa taslimi mursiluhu bil ali wa sahbi man faazu bi jannaati. Yàlla doolu ko ay xéewal ak ay mucc, ànd kook ay ñooñam ak ay saxaabaam yi nga xam ne ñoo texe woon ca aljana ya. Salla alayhi maa taslimi baa'ithuhu azka salaatin biha nukfal gururaat. Yàlla mi nga xam ne moo ko yónni na julli ci moom te sëlmal ci moom ca gën gaa sell ci anam goo xam ne dañuy fegal waru ya. Salla alayhi maa taslimi xaaliquhu bil ali wa sahbi man xaazul atiyaati. Yàlla na julli ci moom, sëlmal ci moom, Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, ànd kook ay saxaabaam ak ay ñoñam ñi nga xam ne ñoo làqoon ay may. Salla alayhi maa taslimi malikuhu azka salaatin biha naxwi lfutuaati. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom, moom mi nga xam ne moo ko moom, gën gaa selli julli yooya ak xéewal yooya nga xam ne dañ cee làq ay ubbee. Salla alayhi maa taslimi raziquhu bil ali wa sahbi man daanu bi taaati. Yàlla mi nga xam ne moo ko wërsëgal na julli ci moom, sëlmal ci moom ak ay saxaabaam ak ay ñoñam, ñooñu nga xam ne dañoo diine woo woon lan mooy topp Yàlla seen borom. Salla alayhi maa taslimi mukrimuhu azka salaatin biha naxwil karamati. Yàlla mi nga xam ne moo ko teral na julli ci moom, sëlmal ci moom, gën gaa selli julli nga xam ne dañ cay làq ay xarbaax. Salla alayhi bi taslimin musawwiduhu bil ali wa sahbi man naalul inayaati. Yàlla mi nga xam ne moom moo ko def ab sang na julli ci moom, sëlmal ci moom, ànd kook ay ñooñam ak ay saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñoo amoon li nga xam ne moom mooy ay jagle la. Salla alayhi bi taslimin musarrifuhu azka salaatin biha naxwil kusufaati. Yàlla mi nga xam ne moo ko teral na julli ci moom, sëlmal ci moom, gën gaa sell ak julli nga xam ne dañ cay làq li nga xam ne moom mooy ay kasfu, ay wunjee. Salla wa sallama man fil jahri xaddamahu alayhi bil ali taadaad al xaliqaati. Yàlla mi nga xam ne moo ko jiital na julli ci moom, sëlmal ci moom ak ay ñoñam limab mbindeef yi. Salla alayhi maa taslimi rafiuhu azka salaatin biha naxwi irtifaati. Yàlla mi nga xam ne moo ko yëkkati na julli ci moom, sëlmal ci moom, gën gaa selli julli nga xam ne dañ koy làq ay yëkkatee. Daan ne aahin ala faqdi saadaati alladina madaw bima madaw min taqiratin ajibaati. Kon mi ngi jooyaat di jàq ñàkk gim ñàkk sangam yooyu nga xam ne wéy nañ woyaale li nga xam ne moom mooy ay ndaxañteef yoo xam ne yu yéeme la. Dane ala almuqaddami fi daarayni qudwatihim salaatu radin daahum lil mulaqaati. Waaw, daan ne Yàlla na nekk ca ka nga xam ne moom la ñu jiital ci àdduna ak alaxira, ki nga xam ne mooy seen royteef te mooy yonent Yàlla Muhammad. Lan mooy wàcc ci moom, lan mooy nekk ci moom? Mooy jullit Yàlla mi nga xam ne mooy aji gërëm, moom mi nga xam ne moo leen woo ngir ñu dajee ak moom. Daan ne ala alxabib ibni abdillahi sayidina salaatu kaafin kafaahum kulla gummaati. Yàlla nekk ca soppe ba ka nga xam ne mooy doomi Abdullah, ki nga xam ne mooy sunub sang, julli ki nga xam ne mooy aji fege, nga xam ne moo ñu fegal lépp luy njàqare. Ala almushaffa'i yawma alxasri fi lkurama salaatu saafin safaahum min dasisaati.
Ki nga xam ne nee na mooy aji ràmmu bisab dajaloo ba, bisab pang ba ca biir nit ñu baax ña, Yàlla na nekk ci moom jullik aji saafara mi nga xam ne moo leen saafara ci lépp loo xam ne moom mooy ay mbir yu suufe. Waaw, daane ala alladi fadluhu la yantahi abadan salaatu haadin hadahum listiqaamaati. Yàlla nekk ci ka nga xam ne ak mbaaxam, ay ngëneelam, ay mbayam du jeex ba faw, jullik aji gindee ji nga xam ne moo leen gindi ñu jëm ci jub ya. Waaw, daane ala almukarrami xayril xalqi kullihimi salaatu mugnin jazahum xayra xayraati. Yàlla nekk ca ka nga xam ne moom la ñu teral, nga xam ne mooy gën gi mbindéef yépp nag, jullik aji woomal ki nga xam ne mooy oomalaate. Waaw, nga xam ne moo leen fay gën gi li gën ci yu baax yu yiw ya. Waaw, alayhi abqa salaatin bisalaami maan fi alihi alxurri turran kulla awqaati ala saxaabati wa saadaati kullihim ridwaanu rabbil araadi wa samawaati. Kon Yàlla nekk ca saxaaba yooya, sang yooya, ñoom ñëpp ngërëmi borom bi nga xam ne mooy borom asamaan yi ak suuf yi. Waaw, Yàlla na leen dolli ay ngërëm. Kon mbokk yi, loolu mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida xoqal bu kaawu sëriñ bi def ko ci tagg saxaaba yi ak ñi ñëw ci seen ginnaaw ak ñi ñëwaat ci seen ginnaaw, mooy salafu saalix yi nga xam ne Yàlla tudd na leen ci suratul xasr, te mooy lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyaarihim ak walladina tabawwa'u daara wal imaana, ba ci walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Kon mbokk yi, xam naa ne lii moom lañ ci waajaloon, di jéggalu bu baax a baax lépp loo ci xam ne dafa jee jub ñu xam ne ci borom bi la, lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la, di jéggalu bu baax a baax ci guddal gi ak yàgg.
Jërëjëf Sëriñ Madiama, macha allah, waxtaan wi am na solo lool. Tàmbali nañ ko ci di ko topp ci njëlbeen gi ba ci mujj gi, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Mu mel ne Sëriñ Madiama ni mu ko diggee woon ci jàngat qasida Xuqal Bukaaw, def na ko jàngat mu am solo, mu yaatoo yaatu, moo xam ne jàpp naa ne moom jàngkat yi bu ñu fay jàngati danañu ci am weneen déggin wu wuuteeg wañu ci da am laata muy def waxtaanam wii. Fa tabarakallahu, mu mel ne ñëw na ci munasabatul qasida, muy sabab bi nga xam ne moo waral sëriñ bi taalif qasida gi, leeral ko bu baax a baax ca na ko sëñ Bachiru Mbàkke nettalee ca Minanul Baaqil Qadim ci digganteem ak as-Sayyid Qaadi Majaxate rahmatullahi alayhima, leeral ci lu yaatoo yaatu. Gannaaw ba it mu ñëw ci biatul qasida, leeral ne sëriñ bi ci qasida gi gaa yu baax ya te mooy saxaaba yi ñu ci jiitu ñoom la ciy tagg, waaye loolu dafa mel ne aadaam la joo xam ne mboolem yeneen xasaidam yi nga xam ne da cee tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana leen ca laafaale, kem ni mu ko waxee ci muqaddamatul amdah ne yow miy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bul fàtte gaayam ya, way àndandoom ya, boo leen fàttee rek xamal ne sa way woowu way la woo xam ne day nekk way wu jubut. Ba tey yaatal na bu baax a baax ñëw ginnaaw bu mu ñëwee ci biir xasida gi séddale ko juróom-ñaari tomb, tomb bu nekk mu yaatal ca, leeral ko bu baax a baax, leeral ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi di tagge, waaye jëm ñëw sax ba ci biir jëmmi baat yi, waat yi nga xam ne day ñëw ci xasida gi tey junju lenn ci istilaaxaat ya nga xam ne gaa yu baaxee te mooy suufiyanke ya daanañ ko jëfandikoo, muy ñëw ci xasida gi lu baree bari. Kon sëriñ Madiama, ñoo ngi lay sant ci turu Alxaqu Saabit, di la gërëm te di la sargal, tey rafetlu bu baax a baax yitte ji nga def ba def waxtaan wi, di rafetlu bu baax a baax it wubbil gi ngeen di wubbil Alxaqu Saabitun seen ay bunt yéen waroom xam-xam yi. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala waxtaan wi mu def ko ci seen balance yiw te jotale ñu ca bis bu màgg bu tedd boobee muy gàmm guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon topp, mën nañoo ñëw def seen ay commentaire ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne sëñ Madiama doon na ko def. Defe naa ne waxtaan wi képp ku dégg ñu ne xasida Xuqal Bukaaw la ñuy def dirasa taxliliya ci gàmm, mën nga ne ah loolu nan naka la mën a méngoo gàmm, waaye nag ku déglu waxtaan da nga xam ne loolu rek a di gàmm,